Tàbbi ak lu ñu witti duñ benn. Góor kàttan lay doon, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a daanu. Rax si dolli day dëgëral awra. Am ka lu yomb la. Contact ñu gaaw si numéro téléphone bii di 77 734 26 67.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ñaanal jàmm ci bis bi nga xamante ne ci la ñu jëm suba, mu di bisub tamxarit, di bisub yawma ashura, nekk bis bu màgg ci islam, nekk bis bu màgg ci jullit yi, nekk bis bu màgg ci képp kuy doomu aadama. Di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla nañ ko passé ci jàmm, tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi nga xamante ni ñun ñoo war a wax alhamdulilahi rabbil alamin, ñun ñi nga xamante ni ñoo ñëwoon fii ci kër ñoom Ousmane Diallo, fii ci yëmbal mbeddu Fass, ñëwoon fi àndoon ak Sidi Ndiaye numéro 2, jël si woon ki nga xamante ni moom moo di Ousmane. Ousmane nag wax dëgg Yàlla tawat bi metti lool, ba tax bi ñu ko dugalee ci chaîne YouTube bu Ànd Taxawu Ñu Wéradi, am ñoo xamante ni jàppale nañ yaayam, donte ni bariwul waaye xeebul yéemul, ndax ci ki nga xamante ni moom la ñu koy def moom day soxla na ko, te li mu bëgg rek moom mooy delluwaat ci ay activité am. Assisté naa léegi bi nga xamante ni bëgg na jubbanti ay tànkam, mu ni yaayam jubbantil ma sama tànk yi, mu mel ni moom mënul defal boppam dara. Loolu nag xam naa ne dinañ ko ci laaj moom Ousmane, waaye nag mu am lu ci bees tàq te Yàlla rek tax ci ki nga xamante ni moom moo di kaawu Ousmane bile. Loolee xam naa ne dinañ ci ñëw ci kanam, ñu nuyu yaayam nuyu bu sell, daal di koy laaj ay kàddu. Sunu yaay, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Naka Ousmane?
Waaw, Ousmane mu ngi fi, mu ngi am tan bu baax.
Bi ñu ko fi bàyyee ba léegi ba tey mi ngi ci tëraay
bi. Waaw, ba léegi moom mu ngi tëdd moom.
Naka bi ñu defee vidéo bi, ndax jaami Yàlla yi ñu ngi leen di jàppale?
Waaw, jaamu Yàlla yi day wax dëgg ca Yàlla, macha Allah, ñu ngi may jàppale. Xeebul, xeebu ma, yéemu ma, kenn ku ne yaa ngi def. Waaw, li sa xol attan yaa ngi ma koy, yaa ngi may yónnee. Dama leen di gërëm nag, di leen sant ñoom ñëpp. Yàlla bàyyi leen fi. Ñoom tamit Yàlla jàppale leen, jàppale mbooloo mu jullit, yëkkati nag képp ku tëdd ci kàttanu Yàlla. Kontaan naa.
Allahumma amin. Yëkkati képp ku tëdd ci kàttanu Yàlla. Kontaan naa. Ndax xaalis bi nga xamante ni moo nekkoon 600 000 yi, ndax mat na wala ba tey manqué na?
Waaw, des na nag. Waaw, motagul de.
Des na lu bari daal.
Waaw, des na lu bari de, des na lu bari, des na, waaw, des na lu bari de.
Mu mel ni des boobu nga xamante ni des na ko lu bari, am na jaamub Yàlla boo xamante ni jaar na fii, ba mu fi jaaree lépp mat, kooku di ki nga xamante ni mooy Ndey Aminata Tall, nekk fële ca Michigan, wax dëgg Yàlla ca diwaanu Amérique, ak moom ak ay xaritam, moom ci boppam jaayanteeg Yàlla xéewal gii. Ma ne ko nag tey dama lay feeñal, ndax da ngaa def lu rëy, def lu màgg, def lu sell loo xamante ni wax dëgg Yàlla ku ko dégg sa xol sedd. Ndeem ñi nga xamante ni ñoom ñooy def lu ñaaw wala ñuy def lu bon wala sax ñuy def lu Yàlla gërëmul, ñoo am fitu di ko fësal. Esamalaak yéen ñi nga xamante ni yéenay defkat lu baax yi, kon dee leen fësal lu baax li nga xamante ni yéen a ngi koy def. Du ngistal moo tax ngeen koy def, da ngeen ko def te Yàlla rek tax, te bu ngeen ko tegee ci sama loxo ni ma bàpp bu ñu kenn xam, wax dëgg Yàlla jot na tey nag ñu xam leen yéen yéenay ñan. Bokk ci AATGW social, moom ki nga xamante ni mooy Ndey Aminata Tall Michigan, wax dëgg Yàlla yëkkati lu tolloog 500 000 francs teg ko ci sama loxo, ni ma Pape lenn rek laa bëgg. Ma ne ko loo bëgg? Mu ne ma li Ousmane bëgg laa bëgg. Ma ne ko lu Ousmane bëgg? Mu ne ma daa bëgg a wér ba jug ba delluwaat ci ay activité am. Loolee tax mu yëkkati lu tolloog 100 000 teg ko ci sama loxo. Tey jii moom laa indi ngir jébbal ko yaayam ci feebaru Ousmane bile. Lan ngay wax ñooñu nga xamante ni ñoo jaayante 100 000 teg ko ci sama loxo ngir ma teg ko ci sa loxo, yaa booy?
Xanaa maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Bàyyi leen nag Yàlla mi am fay, yàlla na ma leen Yàlla fayal, Yàlla dolli ñu sutura, may ñu wér ak wérle. Defaluñ ko kenn, seen bopp lañ ko defal, ndax munoon nañoo tànqamlu ci lu bari, waaye dañuy xool ku néew doole ñu jàppale la, ñu jàppale képp koo xamante ne wérul. Ñoom daal ñu ngi def seen liggéey nag, maa ngi leen di ñaanal. Mënuma wax nag ndax sama xol bi dafa fees, waaye maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp.
Ndeysaan, jërëjëf. Adama, nga ñëw teel ma micro bi, ma daal di yëkkati li nga xamante ni moom moo di xéewal gi teg ko ci loxo soxna Mboose Ba, moom mi nga xamante ni moom mooy wéyjuru ki nga xam ne moom moo di Seydina Ousmane.
Wax dëgg Yàlla ñu yëkkati 100 000 yi teg ko ci loxoom, ndax dañoo wax ni xaalis moom dees koy compter ba mu mat nga teg ko ci loxo ki nga xamante ni ci moom la jëm. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 100 000. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, mooy 300. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, mooy 400. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, muy 500 000. Ginnaaw ñoo ngi sant Yàlla sunu borom ci ki nga xamante ni mooy Ndeye Aminata Tall nekk fële ca Michigan. Def nga lu baax, def nga lu sell, def nga ko fi jara def. Na la leer ni lii nga def ngir wérgu yaramu benn jaam boo xamante ni bokku leen ndey, bokku leen baay, xamoo ko tey, xamoo ko suba, xamoo ko démb, nga ni naa jaayanteeg Yàlla, nga liggéey sa xéewal ba mu lew la, nga ni naa ko teg ci loxo Pape Niang ngir mu defal ma ko fi Yàlla gërëm, ngir jëm ci kii nga xamante ni ndaw la, amut lu dul 25 at, nga ni taxaw naa pour mottali xéewal gi ci manqué ngir moom Ousmane mu mën a wér ba dellu ci ay activité am. Lan ngay wax ci loolu?
Moom Aminata maa ngi koy ñaanal, maa ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam, ci kanamu njabootam gi, ndax lii dafa jafe, lii dafa jafe. Man mënuma wax sax ndax sama xol bi moo jeex daal, waaye maa ngi koy gërëm di ko sant, Yàlla bàyyi ko fi nag ba ci kanam a kanam a kanam a kanam. Man daal mënuma daal wax daal ndax sama xol bi daal.
Ndeysaan xolam bi fees na. Ñu dem ci Ousmane Baye Paté, ñëwal nii ñu dem ci sama xarit bi xamante ni li ma bëgg ci moom mooy mu wér ba delluwaat ci ay activité am. Ousmane, yaa ngi ci? Ousmane.
Waaw.
Naka yaram bi?
Maa ngi feex.
Yaa ngi am tawfeex bu baax?
Waaw, sant Yàlla.
Mu mel ni tey dañuy gis bëñ yi de.
Waaw.
Lan moo ko waral?
Mbégte lekk.
Ndeysaan. Lan ngay wax ci ki nga xamante ni moo jaayante 500 000 francs jox la ko te Yàlla rek tax?
Kooku dama koy sant rek di ko gërëm. Ndax mënoon na ko woon kii ni bañ a def. Ndax xaw ma ko, xamuma. Wante nit ki moom su jëlee alalam def ko te Yàlla tax, dañ koy bàyyi ak Yàlla rek, ndax Yàlla mi am fay. Yàlla na ko Yàlla fay, sa xol bu sedd guy.
Sa xol sedd.
Waaw, bu baax sax.
Léegi looy bëgg nit ñi ñaanal la ko ngir nga wér?
Fii kay kii ni faju lekk, kii ni jug.
Ndeysaan. Bëggoon naa xam tey ci sa cër yi yow lan nga mën a yëkkatil sa bopp. Sa tànk yi mën nga koo yëkkati?
Sama tànk yi déedéet, mënuma kaa yëkkati de.
Mën nga koo puus?
Puus, non non.
Mën nga koo yëngal?
Non non, mënuma kaa yëngal de.
Kon li féete suuf daal mënoo ci dara?
Non non, mënuma si dara.
Mën ngaa yëkkati sa bopp?
Ah, déedéet.
Mën ngaa wëlbatikul sa bopp?
Non non, nit a may wëlbati nag.
Yow daal nit moo lay wëlbati.
Waaw.
Bu la nit wëlbatikul doo mën a wëlbatiku?
Déedéet.
Kon daal fi nga tëdd nii mënuloo defal sa bopp dara?
Déedéet, mënuma dara.
Lan ngay waxaat ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan, ndax xam nañ ni fi mu toll nii 100 000 ak li nga xamante ni moom lañ jot a yónnee sa yaay, xam nañ ni doyul, ndax hôpital boo fa xasee dem ordonnance yi day gën a bari. Lan ngay waxaat ci jaami Yàlla yi ngir ñu gën ci mën a jàpp ngir mu gën a woyof, ndax transport yeeg jaabante hôpital yeeg yooyu yëpp day metti. Lan ngay wax pour ñu mën laa gën a jàppale te Yàlla tax?
Waaw, lu ma leen di wax rek, luñ jàpp doyut. Waaw, ndax nit moom soo ko yéenelee sa alal, yéeneel nga ko lu bari. Waaw. Te nag maa ngi leen di sant di leen gërëm, awma seen fay nag, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay, ndax sama xol dafa sedd guy. Waaw.
Kon tey mel na ni ki nga xamante ni moo yëkkati lu toll ak 100 000 ak ñi nga xamante ni jàpp nañ ci, mel na ni tey sunu amoon ak dox dinañ la ko jox nga dox.
Waaw, kooku moom maa ngi koy sant di ko gërëm.
Ndax awma fayam. Tey jii nii su ma ko xamoon laa wax nii de, su ma wéroon jaral na ma tout chaque jour ma dem seeti ko. Wante xawma ko nag. Wante Yàlla na ko Yàlla fay su xol bi sedd guy, waaw.
Amiin yaa rabbi. Ana Adama Sène, yan kàddu nga ci sànni?
Sant Yàlla rek, di wax alhamdulilah rabbi alamin. Di wax na soxna Aminata, Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla na la Yàlla fay ci barke Serigne Babacar Sy. Lii nga def nii, ñëpp nga ko defal, ndax tey jii si tey ñun ñii nekk sur le terrain, suñ ko mënoon doo si jot, ñoo koy def. Di ñaan rek ñeneen ñi nga xamante ne jotu ñoo dugal seen loxo, ñu ngi leen di ñaan lu waay mën, lu waay am, te Yàlla rek tax, ndax ñu sauver suñu raq Ousmane. Soxla na jug doxi soxlaam, soxla na dimbale yaayam, soxla na dimbale boppam. Toll na fi nga xamante ne war na am soxna tey jii si tey, war a am fondé famille. Kon nag ñi leen di woo yéen ñëpp, ku si nekk na def xéewalam ndax Ousmane jug doxi soxlaam, incha Allah.
Aja Baye Paté, kon ñu tàllal sunuy loxo jox sunu baay mu sànn ci ay kàddu ba noppi daal di ñuy ñaanal, su ko defee ñu daal di mën a wéyale li nga xamante ni moom lañ tàmbale woon.
Maa ngi ñaanal ñi nga xamee ne yéen ñii di dox lii, maa ngi leen ci ñaanal. Yàlla na ngeen ci yàgg defal, Yàlla na leen Yàlla may barke bi, may ñu mujj bu rafet. Ñii di defu itam, Yàlla moo tax ñu di ko def, Yàlla na leen Yàlla fay. Kii nii man mun naa nekk at duma am lii. Kon ku konte lii ne am, jàppalal sa bopp, jàppalal sa mbokk. Dafa mel ni man tey wer naa.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw, dafa mel ni tey man wer naa, ndax kontaan naa kontaan boo xam ne Yàlla dana ko fay nag moom.
Ndeysaan.
Moom mi ko yëkkati joxe, Yàlla dana ko fay bee mu wis ko.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw, wërsëg nag ak barke bu ëppee, garab lay daane ci dex ba, mu traversé pour jaamu Yàlla yi jaar fa jàll.
Wallaahi ndeysaan.
Waaye bu noonu itam amee, ba garab bi day daanu ci digg yoon bi, bari yoon bi, nga xam ne lii lu bon la. Lu baax li day am ay fi ñuy jaar.
Ak sa yëkkun, ginnaaw bi nga xamante ni teewlu nañ kàddu yi Ousmane, teewlu kàddu yi waajuram wu tedd wi, ñu teewlu kàddu yi ki nga xamante ni mooy ndijaayam, di faral di wax naan lii su ko mënoon kon kenn du si jot. Wax dëgg Yàlla, grand, lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo ci jàpp, rawatina Ndeye Aminata Tall nekk fële ca diwaanu Michigan, moom mi nga xamante ni yëkkati na 100 000 teg ko ci sama loxo, ma ñëw teg ko ci seen loxo ngir jugug Ousmane delluwaat ci ay activité am, lan nga ciy wax?
Waaw, li ma ci wax, maa ngi sant Yàlla di ci gërëm yéen ñii laay njëkk a sant di leen gërëm, ndax déplacement bi yombul. Joxuñu leen essence, joxuñu leen gasoil, yéen a taal seen oto di dox ci mission bu mel nii. Waaw, yéen laay njëkk a sant di leen gërëm ak booy Mamadou bi nga xamante ne moom moo créé mission bi nii. Waaw, mu ci jógee nag door a sant gërëm Aminata Tall bi ngay wax nii. Waaw, koo xam ne xamoo ko, xamaanoo ko, jël sa doole bu toll nii def ko ci moom. Amul lenn loo xamante ne dañ ko fi wax lu dul di ko ñaanal Yàlla. Fi mu nekk, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla taxaw, defal ko jàmm, defal ko njabootam, barke Alquranul Karim. Waaw, loolu daal lañ am luñ ciy wax. Yéen nag gërëm nañ leen, sant nañ leen. Waaw, parce que mission bi ngeen di dox nii moom yombul. Waaw, ci gërëm nag Mamadou bi nga xamante ne moo dox lii lépp. Waaw, sant nañ leen, gërëm nañ leen fa.
Jërëjëf, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ginnaaw bi nga xamante ne mu ngi sant Mamadou, du ñu bàyyi ki nga xamante ni moo tax sunu teewaay fii, muy Baye Sidi Ndiaye numéro 2, nekk membre ci association Taxawu Ñu Wéradi. Bi ma ko woowee sànq ni ko Baye Sidi am na jaamu Yàlla bu teg ci sama loxo 100 000 ngir ma yóbbul ko ki nga xamante ni moom moo di Ousmane. Wax dëgg Yàlla, xol ba daa sedd ba muy jooy. Wax dëgg Yàlla, ay borom yërmande. Xam naa Ousmane, ñu ñaanal ko Yàlla yëkkati ko, ndax xam naa ne buñ fa jógee rek, am naa yaakaar ne léegi ñu tàmbali li nga xamante ne mooy traitement yi ngir Ousmane mën a delluwaat ci ay activité am. Di leen sant, di leen gërëm, continuer leen di jàppale yaay Ousmane te Yàlla rek tax. Hôpital dafa metti, jaabante ba dafa metti, transport ba dafa metti, te koo xamante ni mënul yëkkati tànkam, mënul defal boppam dara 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 dara, su bëggee wëlbatiku sax day woote ne wëlbati leen ma.
Su bëggee tourner mu ni wëlbati tourner leen ma, kooku noonu dafa soxla ndimbal. Na ci ñëpp jàpp te Yàlla rek tax. Numéro baa ngi noonu, xam ngeen fa ngeen daan jaar. Mboose Bala foofu noonu ci écran bi, ngeen daal di koy woo ci numéro am, jaayanteeg Yàlla te Yàlla rek tax. Association Taxawu Ñu Wéradi, la solution des malades mentaux. Jërë ngeen jëf.
Fees na. Moo tax mu wisal ko ci ñi ci des. Waaw, kon lii sant naa leen, yéen ñi nga xamee ne yéen ñoo ko indi. Yéen ñoo ko indi, sant naa leen. Sant naa ki ko indi, ki leen ko jox itam. Soxna si, Yàlla na ko Yàlla may jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla dollil jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla may bee ci kanam a kanam a kanam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla mi am fay nag moo koy fay.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Amiin yaa rabbi.
Allahumma rabbana anzil alayna ma'idatan min as-sama'i takunu lana iidan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna anta khayrur raziqin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun wa salaamun wa salaamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina.
Amiin yaa rabbi.
Lu ñoo tàbbi ak lu ñu witti duñ benn. Góor kàttan lay doon, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a daanu, rax si dolli day dëgëral awra. Am ka lu yomb la, contact ñu gaaw si numéro téléphone bii di 77 734 26 67.